Teew nañ ci jataay bi ngir jëmbi Maam Siré rek. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral say cër. Sëriñ Baara, nuyu nañ la bu baax, siyaar nañ la. Ahmadou Makhtar Koddu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay ci teewaay beeg yépp. Nuyu nañ leen bu baax a baax, ak ñi nga xam ne ñoo bawoo bayti, ñoom sëñ Aada Touré, ñëpp ñu ngi leen di delloo ay njukkal, di leen siyaare, di rafetlu teewaay bi, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seeni far. Tànk yi ngeen fi ñëw ak tànk yi ngeen di delloo woon yépp, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal aw yu sotti ko ci seen kaw ci barke si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon xam naa dañuy soññee rek li nga xam ne tey moom moo ñu fi dajalee. Di nuyu soxna si Mbàkke Balla, bokk ci njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a wax, nga teew ci jataay bi, nga représenté fi tey jëmmi Serigne Touba ak soxna Maam Faati Mbàkke. Leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu teewaay bi, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër ci barke si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Serigne Modou Thioy, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare. Moom itam ab liggéeyam rafet na, taw rafetlu nañ ay xalaatam ak i jëfam ak i liggéeyam ak Serigne Ahmadou Makhtar Koddu mii, wax dëgg Yàlla. Kon xam naa ñi ngi santaat ñëpp rek ñu gën. Waaye njabootu Maam Siré gi nga xam ne moom la fi bàyyi, ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla sunu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër ba li ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba ñu defe ko dim leen soobee. Soxna Njóoba Jóob ci Siré, moom itam ab liggéeyam yegsi na. Soxna yaa Jóob, soxna yaa Fat Jóob Daaru Muxti noonu, soxna yaa Fat Jóob Daaru Minnam noonu, soxna yaa Jee Jóob, soxna yaa May Jóob, ñëpp seenu liggéey yegsi na. Ñuy sàkk ci mbooloo bi nag, njabootu Maam Siré googu ak mbooleem ay magam ak rakam, ñi ngi ñaan ci Yàlla ngeen ñaanal leen ñu sunu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër. Kon ñu jox Sëriñ Baara mii mu sànni ci ay kàddu.
Seen mbokk moo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq te di leen balu xaq, tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Xam naa sama yëkkati kàddu dana bari ñu bari ñum jaaxal ndax ñàkk a miin gi ci jotaay bi. Loolu doo nga tax ma nangoo jël kàddu bañ xam li ma fi doon. Waaw, li tax ma ñëw ci jotaay bi ak ci ndaje mi, ñiy woote ndaje mi ak ñi koy def, maa ñoom ñoo ci yem képp. Liñ ci doon rek laa ci doon, ndax Yàlla daa dogal noo bokk menn maam mi muy maam Siré. Ndax soxna Jale Siise mi nga xam ne mooy waajuru Siré, Yàlla da koo dénk ñeenti doom: Mari Soxna ak Binta Siré ak Siré Diop ak Maram Awa. Mari Soxna mooy maami ñi sant Cooy, Binta Siré mooy bàyyi ñu mel ni ay Seex Bawol Diop wala Alaaji Marema mi nekkoon Daaru Musti ak Seex Marema mooy seen maam. Siré mooy seen maam yéen. Maram Awa mooy sama maam, ndax Maram Awa jur sama yaay. Menn sama maam kese la Siré bokkal ndey ak baay. Ñi ci des ñëpp dafa bokk ak ñoom yaay, mais Maram Awa mi jur sama yaay ak Siré ñoo bokk ndey ak baay. Kon kenn gënu ma yegg jotaay. Loolu moo ma fi indi, te wax gi loolu laa jublu, ñu xam li tax ma ñëw ci jotaay bi. Li ngeen ci doon laa ci doon. Man maa fi représenté sëti Maram Awa Diop yëpp. Waaw, ndax Maram Awa Diop tamit am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu seen njaboot. Maram Awa Diop, Yàlla da ko dénk ñetti doom yu jigéen la am, ku ñuy wax soxna Faati Jaw ak soxna Sukka Jaw ak soxna Mbeen Jaw. Soxna Faati Jaw ay doomam jëmmooy la doon la nekkoon, moo jur ku ñuy wax Abdou Fat Jaw ak Aliou Gaye. Yàlla dogal na kooku moom deseetu doom, ay sët la fi dese. Soxna Sukka Jaw mi ci toppoon mooy sama waajur man ak sama rakk ku ñuy wax Njóoba Njaay, mu jur soxna Mbeen Jaw. Xam ngeen ko, moo dëkk newoon fii ci kër soxna sëñ Balla Gaye Mbaraakan gi, sëñ Cheikh Gaye, sëñ Balla Gaye yoroon ko. Moo jur ay Daam Gaye ak Ngay na Gaye ñoom ak Cheikh Baara ak ay Moomi Gaye. Ñooñu ngeen gën a xam ndax da ngeen a bokk ak ñoom daaru, ñooñu ngeen a gën a miin. Waaw, loolu nag mooy suñu jotaay, moo tax ma ne naa ñëw ci jotaay bi bañ xamante ak yéen. Xañ na seeni baay moom ñu ci bari xamoon nañ ma, xamoon naa leen, waaye yéen ñii laa xamante legul.
Kon nag lii day tax loolu, day feeñal loolu. Gannaaw ak mbokk la ñuy gëstu te bëgg a xam moo waral lii, loolu moo tax ma ne naa ñëw ba ngeen xàmmee ma, ma xam leen, ngeen xam ne seen mbokk mi leen gën a jege mooy Maram Awa Diop. Ndax moom la, moom mooy benn jigéenu Siré bu mu bokkal ndey ak baay, ñi ci des yaay la bokk ñoom, bokkut ak ñoom baay. Te Maram Awa Diop moomu nag moo jur Sukay Jaw mu jur ma. Kon am naa cër ci place bi, yaakaar naa ne kenn ëppalewu ma ci. Waaw, looloo tax ne ñi ko xamul woon ñu xam ko, ba buñ ma gisee ñu xam ne loolu moom fi tax a teew. Ba léegi ku ma gis ci yéen, ndax man kenn laa ñëw seen biir, mënuma leen a xàmmee tey benn yoon. Waaye yéen ñëpp mën ngeen maa xool daan may xàmmee. Ku ma ci gis foo liggéey, boo ma gisatee nga nuyu ma, xàmmee ma, wax ma yaay kan, ba ma gën laa xam. Loolu day bokk ci dundal mbokk gi, di ko yaatal. Léegi nag may sant bu baax a baax a baax ci teew gi ma teew ci samay mbokk. Sant naa ci Yàlla, bég naa ci lool, kontaan naa ci. Di ñaanal suñu xalifa bii nga xam ne mooy sëñ Amsa Diop, di ko ñaanal. Waajuram xamoon na ma bu baax a baax, xamoon naa ko bu baax. Jamono yi may nekk ci àll bi di tukki toogu ma, daana def bu ñëwee dana ñëw sama fa ma nekk, ñu waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Ba Sénégal gi bi ma ñibbisee fa ma nekkoon di fa liggéey, saa bu masaan ñëw foofa muy Ndakaaru, daana fa ñëw sama barab, ñu waxtaan toujours lu bari. Ñi ci des it seeni waajur ñëpp ñëpp laa xam, tàmbalee ko Serigne Diop ak Cheikh Diop ak Moustapha ak sëñ Beyti, ñoom ñëpp laa xam, ñu xam ma, amu ci kenn koo xam ne umpale nga ma. Yàlla dogal na itam, yaakaar naa ne bokk naa ci ñi nga xam ne xamoon nañ man Maam Siré, xamoon naa Maam Siré, daana ko gis. Ndax Yàlla daa def man Ngere gii laa fa laa yaroo, fa laa doon jànge alxuraan, te Ngere wala laan dañoo jege woon. Nga xam ne jamono yi ma fay doog a dem nekk xale bu tuuti, sama yaay daana ma fa yónni, may dem di ko fekk ci ab néegam, daan ko fa fekk di ko gis. Waaw, kon xamoon naa ko bu baax a baax, xam ay doomam ñu góor ñi. Ñu jigéen ñi laa mokkulul ñëpp, waaye góor ñi moom ñëpp, doomam bu góor yëpp laa xam. Ba ci Moodu Abib bi nga xam ne moo ci gënoon nekk gone, daanaka ñoo xawoon a maase, xaritoo woon, daanañ ànd lu baree baree bari. Léegi nag bi Yàlla dogalee loolu jàll, lii dal ñëpp daal ma, ma ne ci àll bi tukki ba tax ñu bari xamuñu ma, xamuma ñu bari. Loolu bokk na ci li sababu sama bàyyi tukki ñëw toog bëgg a xam saay bokk, donc bokk na ci ak bëgg a yar saa njaboot. Ñaar yi moo ma tax a ñibbisi. Waaw, man Amérique laa nekkoon, def naa fa lu toll ak 9 at, waaye dama xëy xëy xam ne lii du wéy, te itam mujj gi du dara, te xaalis rek nga fa mën a jële, mënoo faa jële leneen. Ñibbisi yar sa njaboot ci diine, dund ak say mbokk, mooy tax ba léegi ba fi jógee kenn du la fàtte. Waaye loo bari bari ab xaalis, bari ay bâtiment, bis boo fi jógee ñàkk nga lépp. Bâtiment yi duñu la fàttaliku, xaalis bi du la fàttaliku. Boo fexe ba sa njaboot na nga yar leen ci diine, boo fi jógee loola du réer, dafiy des. Waaw, sa mbokk it boo dee ànd ak ñoom, di dund ak ñoom, ñu xam la, xale yi xam la, mag ñi xam la, boo fi jógee ñu xam la. Waaye bu la Yàlla nattoo nga nekk ci àll bi tukki dem rek, mag ñi dong xam sa tur, xale yi ko wax mu ne xawma kooku, yow da ngay naax saay. Loolu laa bañoon mu dal ma, loolu ma tax a teel a ñibbisi. Loolu it moom lay dox di ko dundal, loolu ma tax a bàyyi sa yitte yëpp ñëw teg yendoo yéen jotaay bii, bokk ko yéen. Kon nag daanaka day mel ni kàddu yi moom jërut bari, loolu rek laa bëggoon a feeñal, ba nga xam ne ku ma seen jotaay bi xam li ma fi doon, du ma fi jàmbur, maa ngi yéen ci am képp, ëppale wu leen ma ci. Waaw, lii mooy samay tànk. Man nag Siin Njaay gii ci wetu Touba Mérina mooy sama kër baay. Yaa sama waajur Njaay la, Njaay lañ sant, ñu ngi dëkk Siin Njaay, mook Touba Mérina benn lañ. Waaye toxoon nañ fa bu yàgg, ñu ngi, maa ngi Touba, sama kër mi ngi nekk ci Daaru Xudoos, soriwuma ak ñoom Modou Thioy ñoom ñii. Waaw, saa boo ñëwee kër Modou Thioy, boo ko nee ana kër sëñ Baara Njaay, dana la ko woon. Jege nañ lool, ñu koy dundal. Te itam képp ku fa jaarati fu ko jege nga jaar fa, boo ma fekkee baax na, boo ma fekkut it da nga fa fekk waa kër ga, te su ma ñëwee danañ ma ne diw ñëw, te loolu dana ma neex lool. Ndax dama am sama baay bu baax, bu am xel, bu yaru, ku ñuy wax sëñ Modou Rachid Ndiaye. Dañoo mës a ànd dem Daaru Marnaan, ñu wàññi ko jaar Daaru Musti, fekk man di ko dawalal oto. Bi dikkee ba Daaru Musti, mu ne ma xam naa borom oto day yàkkamti, waaye soo mënoon a jaar fii ci kër sëñ Thierno Gaye gii rek, ma ne ko Gaye, mu ne ma Njaay, kon dana baax lool. Ma ne ko acca bismillah. Bi mu wàccee nag mu ne ma ku teggi mbokk bu saw yoon jubee sama xel dëng na. Waaw, te nun xel yi loolu mooy suñ mbir. Da nga jaar sa buntu kër mbokk doo ko am soxla, doo ko nuyu. Te mag ñi dawuñu ko def. Fu ñu mësaan jaar, bu fa seen mbokk nekkee, bu fa jegee, danañ fa dem jaar fa. Bu ñu fekkee ne ñoo ko gën a diis, fañ toog dal la ñuy def, wool ma diw mu ñëw, ñu wane ne kii suñ mbokk. Loolu nan ko bàyyi xel, di ko fàttali ko waat. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa wax ji neexut te xam-xam bi néew bi, kon jërë ngeen jëf. Feeñ yéen ji laa doon def. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel Tey muy bis boo xam ne dañ ko jàpp ngir fàttaliku ci sunu maam Siré ak mboolem njabootam ak mboolem mbokk jullit yépp. Di bis bu am solo boo xam ne nag baaxoo nañ koo def, yàgg nañ koo def lool. Yàlla di def mag ñi daa ko def ba mu agsi ci ñun sët yi, ñu fas yéene ko wéyale comme noona. Muy li am solo nag ngir njëkkante waxtu bi rek, ndax xam naa ne dees koy gàttal rek, ndax jamono ji xam na te ñu ci baree bari it dañoo bàyyi ko woon ci ay barab yu xaw a sori te war a delluwaat, moo tax lépp ci ak tënk lañ koy fas yéene def rek. Waaye ñu xam ne ak mbokk day mbir mu leer ci lislaam, di mbir moo xam ne lislaam bàyyi na ko xel lool, ba tax na jullit bu nekk war nay sàmmonte ak moom, di ca góorgóorlu bu baax a baax kem kàttanam. Ak mbokk nag du kenn moo koy tànnal boppam, waaye Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, ñépp ñu doon ay bokk rek, moom moo leen tànn, tànn seeni maam, boole leen. Ak ngir loolu wéy nag, jëmmi ñooñu ñoo koy téye, sàmmal ko seen bopp ba ilaa yawmi diin. Waa Boroom bi mi ñu wax ci Alquran: yaa ayyuhan naas, inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Yàlla suñu Boroom moo bind ñépp, moo bind góor ak jigéen, waaye nag def leen ñu nekk ay peuple ak ay siècle. Lam ci jublu nag ngir ñu xamante rek. Xamante ji nag moom mooy xañ na nit ñi bari nañ ay xeet lool, am ci ñoo xam ne nii lañ mel, ñi nekk ay wolof, ñi nekk leneen, ñi nekk ay séeréer, xeet xeet googu daal. Waaye nag la mu jublu ci ku nekk mu xeetale la, lañ cey jublu mooy ku nekk jéem a xam moroomam. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ka gën a tedd ci ñoom rek mooy ka gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Bu yooyu yëpp jàllee nag, la Borom bi Cheikh subhaanahu wa taala mooy jëmmi ku ci gën a ragal Yàlla rek mooy gën ci ñoom. Xam ne jëmmi nii rek mënoo cee xàmmee gënanteeg kii moo kii ak yu mel noonu. Jëlee nañ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam, mu wax ne mbokk day lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàpp la. Képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu di jokk say mbokk, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dana la jokk. Képp koo xam ne yaa ngi dog say mbokk, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala dina la dog. Loolu nag nit ku nekk war na koy moytu di ko bàyyi xel. Loolu rawaahu Muslim, Muslim moo ko nettali, mu mat a bàyyi xel lool. Alayhi salaatu wasalaam it waxaan na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasil rahim. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm na it ne bis penc dina ñëw, dana taseeg boroomam, kon day nay farlu bu baax ci jokk ak mbokk. Jokk ak mbokk nag mënees na koo yaatal lool, ndax yaatu na, waaye xëñ na jëmmi waxtu yi moo ko dul maye. Mos naa wax ne, alayhi salaatu, mos naa wax ne: laa yadxulul jannata qaati, yaani qaati rahim. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Jékki-jékki rek daan ne day du dugg aljanna, wala ku dog du dugg aljanna. Ku loo jublu ci loolu? Mu ne képp koo xam ne dog na ak mbokk. Dog mbokk nag mënees na koo guddal, moom mooy koo xam ne day gàttañ lu ñëpp rek, comme ni ko sëñ bi doon junjee léegi, dem ci barab boo xam ne xam nga ne fii kat sa mbokk moo nga fa, mën nga faa jàdd mu gën a rafet, gën a yaatu, nga taayal wala nga taay faa jàdd. Lu xeet bu mel noonu yépp day bokkaale ci dog ak bokk. Waaye nag jëmmi waxtu bi moom mooy moo xat lool ba xam naa ne yaatal ko du yomb. Jëf yi nga xam ne moom la Yàlla gën a sopp, gën koo bëgg lool tam bari, jokk mbokk bokk na ca. Ahabbul a'maali ilallahi, ba ci njëkk mooy imaanum billah. Waaw, ngëm Yàlla moom day lu munta ñàkk ci képp wax nekk na ab jullit. Ab jullit moom màndargaam mooy rek faaw mu gëm Yàlla ba noppi. Bokk na ca suma silatu rahim, jokk ak bokk, comme ni ñu def tey jii, Daje fii, ku ne jóge ci barab ñëw, ñu daje fee yendu ci njàngum Alxuraan, njàngum xasiida, saafante, nuyoo, siyaarante, yépp ci bokk jokk ak bokk la bokk. Waaye noonu yi la ko Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala santaane. Bokk na ca yooyu sumal amru bil maaruf, digle lu baax. Digle lu baax bokk na ca jëf yi Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala gën a sopp. Loolu it gis nga Alxuraan wax ko ca, maanaam Alxuraan wax na xayra ummati, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar, ak ci yeneen i barab yoo xam ne daanaka ma ngi ko fay wax ak waxaat rek ngir am solo bu mu am solo. Bokk na ca yooyu it wa nahyu anil munkar, waaw, tere lu bon. Lépp loo xam ne gis nga ne lii kat baaxul wala mën naa lor, nga taxaw ci temm ngir tere ko te Yàlla rek tax. Yooyu it bokk na ci jëf yi nga xam ne sopp nañu ko lool. Bokk na ci yooyu yi jëf yi nga xam ne moom la Yàlla gën a bañ te ab jullit bi ne war ko moytu mooy al ishraaku billah, bokkaale ak Yàlla. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalik, ak i yeneen i barab yu bari. Bokk na ci yam gën a bañ it suma xatiatul rahim, mooy dog ak bokk. Ni ñu ko waxee léegi, loolu bokk moom lu mat a moytu la, mat a bàyyi xel, ndax képp koo xam ne dog nga rek ak mbokk moom, na nga xam ne Yàlla Borom bi dog na la. Loolu nag kenn ku nekk ci ñun war na koy moytu, nga xam ne mbokk moom xéewal la boo xam ne ñépp ko war a jàpp, sàmm ko, waggar ko ba àgg fa mu war a àgg. Waaw, bokk na ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel, mu bokk ci sillatu rahim, jokk bokk. Ba ci njëkk mooy lii ñu def tey, seetente te Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala rek tax, ak jëmmi sunu maam yi nga xam ne ñoo sàmm mbokk ga téye ko woon ak fii. Jékki-jékki rek seet sa mbokkum taalibe moo xam ne sa mbokk la, nga gëj koo gis, nga jékki-jékki seeti ko. Loolu lu am solo la ci dox ak mbokk, te it lu mat a bàyyi xel la. Jëmmi seeti gi it bu ko takk ci ni kat lum sori sori rek du ca dara, lu mu jege jege yi du ci dara. Mbokk boo ko amee daal te gëj koo gis, baax na lool rek nga déplacé wu dem seeti ko te Yàlla rek tax, ndax loolu boo ko defee dana jur leneen, dana jur leneen ci seen diggante yéen ñaar. Moo tax mu delloo ca Arraaya, am na ñaari bayit yu ko Sëriñ Tuubaa di nettali yoo xam ne am mbokk mu baax moo ko waxoon: sur man tuhibbu wa in shaxat bika daaru wa aala min dunihi shahlun wa awhaaru, laa yamna'annaka bu'dun min siyaaratihi, inna al-muhibba liman ya'waahu sawwaaru. Di siyaare koo xam ne danga koo sopp wala mu nekk sa mbokk, lu mu sori sori rek waru laa gàllankoor, wala maanaam jëmmi sori waay ga bu mu tax mukk nga ne rek duma fa dem wala yu ñuy demee, ëpp naa def. Lu tax nee na sori waay ga moom du ci dara, lu mu sori sori teewul rek soo ko gëjee gis war ngaa dem di ko nemmi koo ko siyaare yu demee noonu. Bokk na ca tafaqud, nemm konte, xañ na boo ko gëjee gis wala nga gëj ko woo téléphone wala yu demee noonu it, nga jekki-jekki rek woo ko te Yàlla rek tax, ngir ak mbokk. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa dundal ak mbokk. Bokk na ci yooyu it xiyaadatul marid, sa mbokk fu mu mën a nekk, bu Yàlla dogalee tawat dal ko ak fu mu mën a doon rek, war ngaa dem seeti ko. Jëmmi seeti googu moom warteef la ci ñépp ñu def ko. Soo munta dem it nga fexe yebal ku la demal, waaye boo xasee yëg ne diw sàngam feebar na, nekk barab sàngam rek, jëmmi seeti gi moom jàppal ne lu warteef la daal, lu gàllu ci saw loos la. Saa yoo ko defee baax na, waaye soo ko defut jàppal ne wàccu la rek. Wala boog bu Yàlla dogalee nga gisanteeg ka tawatoon, nga fexe rafetal rafetal gu rafet lu teewoon nga seeti ko, waaye jëmmi seeti gi moom jàppal ne lu war la. Bokk na ci yooyu al ihsaanu ilayhim, di rafetal di jëm ci say mbokk, fexe ba doo ci wax kenn lu ñaaw, fexe ba doo ci def kenn lu ñaaw. Loolu warteef la ci ki bëgg a sàmm ak mbokk. Waaw, fexe ba daal doo ci wax kenn lu ñaaw, fexe ba doo ci def kenn lu ñaaw. Foo toll rek lu baax ngay wax ci ñëpp, moom nga yéene ñëpp it, loolu warteef la.
Ñi nga xam ne ñaare suñ beroo rek daanaka seen mbokki bopp la ñu nekkee di wax ci ñoom ay ñaawteef wala bokk ñu leen koy yéene. Loolu nag rafetalu ak mbokk, jëmalewu ko ci kanam, ndax mbir mu ci nekk rek boo ko seetee ci sa bopp, ci buñ la ko doon def wala buñ la ko bëggoon a def rek, na mu lay naqaree, soo bàyyee loolu xel rek jafe-jafe du am. Bokk na ci lay rafetal ak mbokk yi di tere lu bon. Koo ko gis rek nga laabire ko, nga laabire ko koy def te Yàlla rek tax. Buñ xasee doon mbokk rek, bul jéem a am ak kersa ci moom ne kat jàpp naa ne lii mu def wala nangam lii kat su ma ko ko waxee mën naa doxee merama ca ak yooyu. Déedéet, da koy sa warteef moom mooy faaw nga wax ko ko rek, te danga ko ko war a wax, waaye jëmmi wax nga doo ci jublu lu dul laabire ko rek. Loolu bokk na ci li nga xam ne bokk na ci bokk yi ñuy boole ci jokk ak bokk. Bokk na ci yooyee tam am solo lool mooy attasaawur, mooy diisoo. Ay mbokk suñ bëggee jëmale seen mbokk ci kanam, faaw ak diisoo di am. Diisoo nag mooy lu rafet lu ne ñu teg ko waxtaane ko, teg ko waxtaane ko ba déggoo ca ne lii kat nii lañ ko war a defee, ñu def ko. Waaye su fekkee ne léeg-léeg daa am def-def yoo xam ne xañ na kenn koy xalaat rek def ko, loolu mën naa juyale ak mbokk, mën naa indi ak réeroo ci ak mbokk. Moo tax lu xew rek des koy waxtaane suñ bëggee mu nekk mbokk ku dem waxtaan woowee nag.
Am sa nee na nga def nga dëxañ ko def ñaan jigéen ñaa ngi yor.
Bokk na ci it al amru bil ma'ruf, digle lu baax. Loolu it bokk na ci li nga xam ne day dundal ak mbokk, di ko doxal. Loolu nag mën naa nekk ak noo ko mën a defee rek, waaw, waaye mën naa dugg ci loolu. Bokk na ci di dimbali say mbokk te Yàlla tax, moo xam ci alal la, moo xam ne danga koy def ci xidma, ci sa doole, lu mu ci mën a doon rek baax na, waaye loolu bokk na ci li dundal ak mbokk. Xam naa daal ñu ngi jégalu mbokk yëpp rek, ndax jëmmi waxtaan wi xëy na niñ ko waaje woon, Yàlla daa defal dogal waxtu wi xaw a xat ba niñ ko bëggee woon rek, Yàlla dogaliwu ko noonu. Xam naa ne moom foofu la ñuy yemale loolu rek, tey jéggulu ñëpp ñëpp. Waaw, yi ñu ci bëgg dolli daal moom, ñu ngi jéggulu ñëpp it nag, donte waxtaan buñ ceeg kenn kenn it, waaye Yàlla dafa dogal xañ na daje yombut, daje yombul. Bu Yàlla dogalee nag daje gu mel nii am moom, léeg-léeg soo ci gisee lu baax loo xam ne jàpp nga ne soo ko waxee mën naa jëriñ ñëpp ñëpp moom, yoon deful nga téye ko. Moo tax ñu ngi jégalu bu baax a baax ci waxtaan wi. Bëggoon nañ mu gën a yaatu ak li ñu waajaloon yëpp, waaye nii la ko Yàlla dogalee. Liñ ci dolli rek, damaa gis ne it nii yoon wi ñu jël mu yoon wu am solo ngir dundal ak mbokk ak dajaloo gi nga xam ne Yàlla dimbali ñu ñu nekk ci. Gisoon naa ne rek bu ñu amoon xalaatu fexe ba am daara joo xam ne dañ koy am, fexe ba tuddee ko sunu maam yooyu jiitu, ku mel ne maam Siré, mbokk yëpp, doon daara joo xam ne it jëmmi mbooloo mi ñoo koy taxawu, fexe ba njaboot gi yëpp ku bëgg a jàng ñu fexe noo fa nekkee, moo xam barab bi Tuubaa la, moo xam Daaru la, fu muy doon. Loolu moom maa ngi doon xalaat daal, bëggoon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, ndax xam naa ne nekkul lu jafe, waaye nekk na lu am solo loo xam ne su Yàlla dogaloon mu am, ña jiitu it ñëpp seen xol dana ci sedd, te dinañ mën a taxawu gone yi nga xam ne ñoo war a jàng Alxuraan, te tey danañu dimbaliwaat ci dajaloo go ñuy dajaloo foofu ngir teel a xamante, ngir bu màggee mën a wéyale yëf yi. Xañ na ni ñu ko bëggee woon sax gàtt na, ba tax na lépp dañ koy gàttal rek. Di jéggulu it mbokk yëpp. Xam naa ne di waxaale it ci kàddu ko Sëriñ Amsatu Jóob mi nga xam ne Yàlla def na moo jiite njabootu ko Maam Siré, di ko ñaanal it Yàlla suñu boroom yàggal ko fi lool, taxawaay bi gën a yàgg, ñu gën a yàgg ci ginnaawam. Lim ñu jotle woon ay kàddoom, xañ na danañ lott ci wax ko, waaye wax na ne sant na mbooleem képp koo xam ne ñëw nga ak foo mën a bàyyi ko rek, sant na la cant goo xam ne ci biir xolam la ko tibbee. Rawatina nag sunu mbokk tedd yi nga xam ne ay Mbàkke Mbàkke lañu, yendu fi ci suba ba léegi. Soxna.
Maam Ñanga ak soxna Maam Fatou Mbàkke, mbokk yi jóge Tuubaa ñëpp, xañ na bàyyiwuñu kenn kenn. Di sant yi mbokk yi dëkkandoo yi nga xam ne it nee na ñoom ñëpp dañoo bàyyi seeni kër, bàyyi seeni néeg, bàyyi seeni lal, dalal gan ñi bu baax, yaatal leen. Nee na ñoom ñëpp it amut seen fay, sant na leen bu baax, gërëm leen. Mbokkam yi nga xam ne ci dëkk bi lañ nekk te jóge bayti, ñoom ñëpp sant na leen. Waaye nag ñu jiital cant yi sunu bàjjen yi nga xam ne ñoom lañuy xoole sunu maam ji tedd ja, ku ci mel ne soxna maam Jóoba, soxna Jéey Jóob, soxna Fat Jóob Siré, soxna Njóoba ak soxna Fat Jóob Siré Sànn, ak mbooleem rek njabootu maam Siré gépp fi nekk, di leen ñaanal it Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala gën leen a yàggal ci suñu kanam, mu gën a yàgg, gën a wér. Di ko ñaanal it ñëpp, di sant mbooloo mi ñëpp, góor ak jigéen, mbokk yi jóge Tuubaa ak ñu jóge feneen ñëpp, bàyyiwuñ kenn rek. Xañ na su ko waxaloon boppam sax ci lay gën a matee, waaye nag fexe nañ ba def ci suñu yéene rek. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jéggalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu jox Sëriñ Amsatou Diop xasida mu sànni ci ay kàddu. Bu ko defee tuutee ñu dese rek, dañoo nekk ci finition bi, kon ñu xaar tuuti rek.
Di leen jaajëfal, di leen sant bu baax ci li nga xam ne suñ Borom moo ko digle ngeen def ko ba waxtu wi nga xam ne moom lay mate ci àndandoo bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci njiital sëriñ Amsa mi nga xam ne moo di xalifaam, ak mboolem jëwriñ ñu ko àndal, sëñ Abdou Dieng, sëñ Abdou Latif, sëñ Modou Muxtaar Diop Daarul Muxti, sëñ Modou Muxtaar Diop Touba, ak mboolem sunu bàjjen yi, seeni njaboot ñoom ñëpp. Li ma ciy dolli rek mooy ak bokk lu mat a jàpp la, te ñun ñii toog fii doon ay mukallaf, ñun ñëpp xamante nañ. Waaye nag dafa am liggéey boo xam ne si ma ngi ci suuf, ndax ñi toog fii ñëpp, muy góor ñi ak jigéen ñi, ñi nga xam ne maag ñoom a maase ak ñi nga xam ne ñoom a mag, ñun ñëpp a xamante. Waaye nag ñun ñëpp léegi kenn ku ne am nga soxna ba am ay doom, te suñu doom xamante wuñu. Te loolu nag mooy liggéey bi nga xam ne mooy njariñal liggéey bi dëgg-dëgg. Abdou Latif mii li may jage-jage lépp doon sama, waaye doomam ak sama doom xamante wuñu. Kon nag loola ay liggéey la yoo xam ne si ma ngi ci suñ kanam. Lu baax nag ku ko def Yàllaa lay fay. Kon lii ak bokk la, ku ne kenn ku ne sa loxaan ci, kenn gënu cee sañ kenn, kenn ëppalewu ci kenn. Ku ciy def nang ci def te Yàlla tax, ku ciy wax nang ci wax te Yàlla tax, ku ciy jëf tamit nang ci jëf-jëf joo xam ne si Yàlla rek nga ciy sóoraale. Waaye Abdou Latif a ngi jëf, bu fayu jotee mooy fayu, bu defee lu baax te wax ko. Ku def ab safaan tamit, bu leneen jotee yaay fayu. Loolu mooy li mat a bàyyi xel. Nañ fexe ba njaboot gépp nekk benn, te gone yi nga xam ne ay tuut tànk la, ñu teete leen ba ñoom ñëpp ñu xam li ñu war a xam. Ndax Sëriñ Baara mais lii mu def nii ak sëñ Maxtaar mais ak mbokk rek a ko waral, ak jëf ju baax ak bëgg lu baax. Waaye li wolof ni wax ne lëngoo daa neex, waaye koo bàyyi mu dem ak ay mbaggam. Kon nañ àndandoo, ndax ak bokk dong leen fi indi. Magum jëm mu toll ne su ko neexoon toog fa mu toog, waaye kon lii mu fi indi nga xam ne dolliwaat na, yokkaat nañu ay jéego nga xam ne ñu bari xamuñu ko woon, ñun ñi doon ay mag sax xamuñu ko woon. Kon nañ gën a jàppaat loolu. Ñoo ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, sëñ Mour Cooy ak sëñ Baara Géeg, sëñ Omar ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, sëñ Modou Mokhtar Diop, ñoom ñëpp, soxna Marème Diop ak mbooleem suñ bàjjen yi, soxna Njóoba, soxna Fat Diop Siré, soxna Fat Diop Sànnoosi, soxna Jee Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal mboolem seeni doom ak seeni njaboot. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa bu suñ am sa amee ay kii rek ñu jox ko mu wax tenu ñaaw.
Sant mbooloo mi, santal mbooloo mi rek ci ni mu gën a rafete, te xam ne moom man yeyoowuma cant gi, ñoom ñoo ko yeyoo, ndax ñoom ñoo bàyyi seen i yitte ñëw fekk si ma. Lépp lu ñu fi def daanaka ni ci ñoom rek lay delluwaat, ndax ñoom ñoo ko def.
Waaw, sëñ Amsa nee na ma ngi leen di sant rek, di leen jaajëfal. Xam ne nee na cant gi sax moom yeyoo ko, waaye yéen a ko yeyoo, waaye lépp ak sant la rek. Ñoo ngi koy sant, moom it ñoo ngi moo ngi ñuy sant. Kon yàlla na Yàlla boole nangu cant yi, defal ñu ci li nga xam ne mooy tiyaabay dox ak mbokk ak jëfe ci jëf ju rafet ak di ko wax. Nee na ma ngi sant mboolem dëkkandoo yi ni nu ci jàppe, génn seeni kër, dalal gan ñi, ànd ceeg ak yaatu ak xol bu rafet. Yàlla na leen Yàlla defal ndimbal ak tawféex ak sutura. Kon daal ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax. Sant nag mënta paas sant. Xanaa kon dañuy ñaan rek ci daraje alxuraan yi nga xam ne ci suba moom lañ ubbee woon ak xasaayid yi ñu doon jàng léegi, Yàlla def fi tawféex ak sutura. Liggéey bi ni nu ko bëggee, Yàlla na nu téyel boppam ba yéene ji nu ci am ñu def ko nu kowe njott ci daraje Sëñ Tuubaa ak Maam Cerno, daraje Sëriñ Siré mi nga xam ne lii sëñ Ngañ daaneel tamit lu am solo la, ndax Maam Siré nitub alxuraan la woon te ku bëggoon alxuraan la. Ndax maa ngi fàttaliku bis bi ma jébbalee sëñ Amsa sama kaamil ci fii ci Daaru Musi, Dakar laa ko jébbale sax, waaye fii ci Daaru Musi bi ma ñëwaatee mu boole maag Baye Sam ba ma topp kaamil bi di ko ko indilaat. Keroog bi ma ko joxee ba mu koy nangu, dafa dajanteeg bàjjen Fat Jóob mii, Fat Jóob Siré di dugg si dajanteeg bi ma ne ko jëy kaamil ba mu xoolaat ko ne ma: "Ah, lii de moom yéeme na lool te rafet." Daal ne sa maam de bu ko fekkoon tey jii dana bég lool, sa maam Siré Jóob. Noonu la ma ko sëñ Amsa waxee. Kon nag li sëñ Ngañ doon wax ci njaboot gi, nanu ci bàyyi xel, loolu lu am solo, lu am solo la. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku ci def sa wërsëg, Yàlla na ko Yàlla barkeel, ful ko ba benn boo ci defoon bu ëllëgee nga man fukkam ci daraje sëñ Tuubaa ak maam Cerno. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi ngi sant bu baax a baax képp koo xam ne teew nga fi. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla sunu borom guddal sa fan, say tànk ñëw ak say tànk ñibbi, Yàlla na la ko Yàlla fulal, defal la ko mbootum xaside yi singali la ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy ñaan rek ñu yeweeku ba jëmmi jamono, incha Allah. Kon ñu jox Sëriñ Baara Ndiaye mu ñaanal mbooloo mi, ñu yeweeku ba jëmmi jamono, incha Allah rabbi.
Yaa faari leen faale xani xalaax yaa man faale xani yaa faari leen faale xalaax yaa man yaa faari. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin, walhamdulillahi. Barke Sëñ Fallu.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.